Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Taxawaayu ab imaam bu war a atte sariya, wala ab qaadi, wala borom xam-xam, wala ku nu wóolu, taxawaay bu mu war a am ba mën a atteel sunu borom ni mu tërale, mën a atte ni ab yonentam jottalee. Dafa am ku ma laaj ni dafa am seen wayjur wu fi bawoo, ndeke taawu kër ga moom judduwul ci buum, judduwul ci yoon, maanaam doomi njaalo la. Doomi njaalo nag bu dee ci doom ji du aw xas moom, naan ko ay doomi njaalo nga wala yooyu, loolu islaam ñaawlu na ko lool. Du aw xas waaye ab dogal la ci moom. Bu dee ci ay waajuram nag ñoom mën naa doon ci ñoom aw xas ñoom, waaye mën naa doon ci ñoom itam ab soññ, li ñuy tuddee aytaab. Ndax su dee ñoo ngi koy xool xam ni jëmm ji ñu indi nii jaarale wuñ ko ci ab sëy, dana leen soññaat, da leen soññ rek pour xëy na nu tuub loola te bañ koo defaat. Léegi nag nee na bi ñuy miraas dafa am imaam bi doon miraas dafa sédd kooka, dafa sédd doom taaw ba comme cër bi mu sédd góor, mooy ñaare góor ci ñaar lay am ci miraas. Ba mu noppee am koo xam ne fekke na cosaanal seenu dikku àddina, kooko dem ci imaam bi ni ko diw mii nga sédd de moom judduwul ci buum. Nee mu ni ko xam naa ko, waaye ginnaaw mooy taawu kër gi te mbooloo ñoo fay teew, duma ko toroxal ci digg mbooloo mi di yàq àddinaam. Imaam bi nag loola ku ko sañoon nga xam ne sañ nga ko, su fekk soo ko waxee diggin wi dina yomb, dañ naan leen def njuumte la. Su dee nag ku ko déggee noonu du rafet, kon moom na ko wëlbatee noo xam ne su ko waxee noona mu rafet. Ndax wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyara. Dafa mel ne boo waree doy nit ñi ban teg la ci kanam ngay atte, loo war a atte rek danga koy atte na dëgër, donte ci sa doom la dal, donte ci sa ndey la dal, wala sa baay, sa xarit, donte sa jëmmi bopp ji la, atte bi nangul mu dog. Xëy na sax nit mënta atte boppam, waaye képp ku ñuy dénk baatu suñu borom nga xam ne bu dogalee, bu nee nañu def ñu def, bu nee nañu bàyyi ñu bàyyi, kóolute googu wërta mooy sunu borom mukk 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 mukk. Kon doomi njaalo ci ngirum imaam Malik du doon. La tax mooy la tax jigéen mën a dagan góor ba mën koo tiim, mën a ànd ak moom ci kaw ab lal, leen rek lay doon, mooy ñu takk ko ci baatu sunu borom, mooy ni sunu borom waxee ni nañ takkee noonu sëy, sàrt yi yëpp mat. Su boobaa islaam doog a nangu ni diw mi soxna diw la, sañ naa wéet ak moom, kenn ku ne léppi moroomam dagan na ci moom. Li nga xam si daal mooy xudut yin wax ni nit sañ na ko ci kum takk, lépp sañ na ko. Su dee nag dafa am ñeneen ñu jaar feneen ñoo xam ni bi muy tiim soxna si wala soxna si di nangu mu koy tiim, xam na ni baatub sunu borom jaaru fa, can jaaru fa, ndigalal ay wayjur ay kilifa jaaru fa, dara jaaru fa, ñoom dañoo xotti rek aw yoon. Sariya du ñëw di confirmé wu ñoom ci liñ bëgg, waaye sariya da leen di bàyyeeg jooju le doom moom ne aj ko ci ndey ji, waaye des ko aj ci baay bi. Sanction la bu mu teg bu métt, baay bi du ko donn. Baay bi koo xam si te da nga am doom yuy duwul ci yoon, lu mu am ci alal famille ndeyama moom, ñi mbokkal ndey nag mën na noo donn moom ak famille ndeyam, waaye wàllu baayam baay bi du ko donn, moom du donn baay bi. Léegi nag loolu bépp imam boo xam ne xamee nga ko noonu ba noppi nag atte ko di ko sédd ab cër, xoolaatal nag bu baax a baax la ngay def ba xam da nga ëpp Yàlla yërmande wala ab yonentam wala déet. Salawaatullahi wa salaamu alayhi daf daa wax ne ana nabiyu ad daxuuk al qataal, maa yonent bi ree waaye maay rey. Saa boo waree atte loo xam ni islam dafa soxlawoo ak dëgër, yow imam bi bu fa nekk di jooy di bas-basal ay bët ak di xool gauche ak di xool droite, na nga ko teg ci digg bi tam rafet, na nga ko teg ci digg bi tam rafet. Léegi nag lu mel noonu su doon dal na nit mu war a miiraas te fekk dafa am ay doom yi ne ci biir yu duwul ci yoon, mën naa doon taaw bi, mën naa doon ko dul taaw bi. Su boobaa dajale leen, bu dee ëpp nañu kenn, dajale leen yow imam bi war a kii atte ak ñi nga àndal, ni leen dafa am nu diine tëralee kat noo xam ne seen bàyyi moomu ko, yéen moomu leen ko, man moomu ko. Te mooy jëpp doom joo xam ne dafa gane àdduna ci lu dul buum du donn.
Ni ma ko bëgg a defee nag, li tax ma woo leen fii mooy bëgg maa dem ba ca mbooloo ma ñëpp di seere, ma naan diw ak diw ak diw ak diw mii kat duñ donn. Su ko defee seeni soxna di xam ne ndekete seenu ñëw ci àdduna cosaan la sellul, seeni moroom di ko xam ak yooyu. Donte nag loolu du laago ci yéen de, ay nit ñu baax ngeen loo xam ne nu ab jullit di mel wala di ko am daraja ci diine man ngeen koo am. Waaye cosaan la moom diine constitué wul woon, mooy diine nanguwul woon sëyug way jur yow, nanguwul woon seenug ànd. Ci ginnaaw bi nag la ko dogal. Léegi nag ñoom suñ ko xamee noonu ñu ko xamee, dana tax ñoom buñ demee ba àgg bala ngay tàmbali sax ni diw ak diw ak diw yëkkati leen kàddu. Su ko defee bu ñu yëkkatee kàddu ni ah nun kat miraas mi banan ko suñuy rakk wala soxlawuñ ci dara, séenuwuñ ci itam ab cër. Su ko defee imaam bi nag sant leen, gërëm leen, ne yéen de loolu ngeen def rafet na wax dëgg Yàlla. Kon nag yéen ñi des, kon yéen yéenay doon. Nañu xool kenn ku ne lu mu war a am mu am. Su dee kenn nit la itam, donte mooy taawu kër ga, nga waxe ko ko noonu. Su ko nangoo, su ñëwee baag si ne ah man day siinuwuma ñii samay rakk lañ, dëgg la, samay mbag rakk la, nu bokk rahim, waaye miraas mi banaa banaa lépp ak ñoom, siinuwuma ci ab cër. Yow boobu façon wax rafet na, mooy al maaruf al ihsaan. Waaw, noonu lañ ko war a defee, waaye duñ ñëw ba agsi foofu rek lim tur yëpp, xëy na bàyyi ko ci biir. Loolu sax mën naa tax am ku ni waa diw nag. Léegi gis nag boobaa benn tànjang goo xam ne moom day yàq bi mel naan eh diw bokk ci, judduwul ci yoon. Waaw, mel noonu dañ koy bañ, ndax day jur kii. Moo tax diisoo, almusaawara, diisoo, munazara, discussion lu jiitu atte dafa am solo. Mooy njëkk a laaj. Islam day sant ki nu atteloo mu laaj bu dee ci ab sëy, balaa takk sëy bi mu laaj soxna si ba nekkul ci buum, ndax amul ku dawal ci moom ak can, ndax nekkul ci idda, ndax nekkul jigéen ju ëmb. Loolu xam nga desul ñëw ba ci kii ba. Léegi nga gis sax ñu koy def, ñëw ba ci jàkka ji naan ana way juru xale bi, ñu ne naan moom ba ëmbul ci digg mbooloo mi. Nga gis ni naan laa hawla wala quwwata illa billah. Te mu naan ah man de yëguma fenn ab ëmbam. Xam nga way jur itam loolu lay wetoon, ah man de yëguma ne ëmb ba nekkul ci buum. Déedéet, wax dëgg Yàlla de kenn yoru ko, kenn mës koo ñaan si. Wala mun ka mu ngi doon idda, waaye idda ji jeex na. Mu naan ko kañ la woon? Janvier. Yooyu duñ ko defee noonu. Atte doo xaar ba ñëw ba agsi ci atte bi di atte noonu. Yow imam, yaa ngi lay jàppale, yabalal ñu njëkk a jiitu ji, seet li ñu war a seet lépp ba teg ko sa loxo, ba nga xam ne yow léegi wóor na. Yow boo demee ba yëkkati kàddu ngay wax ni mbooleem lu islam digle ni naa ko xam laataa maa takk sëy bi, gëstu naa ko ba mu wóor. Kon yéen mbooloom yëpp séere leen loolu daal doo ko takk. Waaye toog ci digg mbooloo ma di laajaat naan ko waxoon nañ ko ba mu leer sax, waaye dañ koy laajaat, ndax man dama koy gis yenn sëy yi ñu taxaw foofu naan soxna si dafa biiram. Loolu mooy lan? Loolu de su ko defee noonu. Su dee itam dañoo war a atte génne ay doom yoo xam ne waruñoo donn, nañ leen teel a woo, woo seeni nijaay, ban woo seeni kilifa, ban xam ni kat nii la fas yéenee demee. Deesul dem ba ca mbooloo ma nag di ko fa biiral, ndax loolu mën naa am xamuk ñenn ñi di leen sous-estimer ak di leen taxqiir wala di leen tahyiin. Loola jaaduwul, mooy di leen doyadal wala di leen woyefal wala di leen tuutal wala di leen xeeb. Kon léegi ni ñu njëkk a def mooy yéen miraas ma, bu ñu ca déggul seeni tur itam, xam leen ni nañ ni islaam waxee la ñu defee. Waaye nag mën naa am leneen loo xam ni mën naa bañ a teeyloo xelu nit ñi ci yéen ci seenu ëllëg, ndax tey jii ñu miraas ba noppi ni fii ab sénégalais ni mu mel, làkk yëpp ñu taxaw ni diw dey du doon te mooy taawu kër ga, ndax juddul ci yoon, soxnaam toog di dégg, ay doomam toog di dégg. Loola boo ko defee nit mën naa am nga teg ko naqaru rëy rëy rëy. Waaye kon ni nga koy defee tam rafet te islam bëggee ko noonu, mooy nga njëkk a waxtaan ak moom ba mu xam loolu ba noppi, moom ci jëmi boppam itam nga ibbil ko buntu ni bu ñëpp teewee neel banaag lépp samay rakk, ab dërëm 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 soxlawuma ko ci te séeniwuma ko ci itam te sartuma ko. Waaw, kon nag maa ngi toog man toogaay gi ma toog toogaay yu seere samay rakk ni leen islam sédde, kenn ku nekk cër ba mu la jox man yéene naa la ko. Lu mel noonu soo ko waxee rafet na. Su ko defee loolu mën a camoufler, mën a nëbbu, masquer loolu nga xam ne mooy njuumteel way jur yi. Waaye loolu nag way jur yi war nañoo seet seen doom yi nii toroxal bu baax a baax. Moo tax soxna daal ba ko kenn tiim war na koo lew, jigéen tam bala ngaa nangu kenn tiim la war na laa lew, ndax loolu day marqué say doom.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.